La xoon ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa.
Wàññeekuwul ci dara, daggul ci. Mu ne say taalibe rek lañ, say ndongo rek lañ, bëgg la ba jeex tàkk, ba xemale wuñ la ak kenn. Nee na pas-pas boobu nekk seen xol moo sabab bis bi fépp fu mu yegg. Pas-pas bi ñu am ci yow ak dogu gi ñu am ci yow ak yaakaar gi ñu am ci yow ak hóolu gi ñu la hóolu ak doyloo gi ñu la doyloo, ba nga xam ne bañ la ngëbee sàkkuwuñu feneen leneen, yow rek yow lañ gëm, yow sëriñ bi. Moo tax siyaar bi nu mel, ñoom xam nañ ne dina ko ëpp, ndax xam nañ ne ki ñuy liggéeyal, képp ku ko liggéeyal Yàlla dana la gërëm. Mu ne loolu le du dañ la xam, ndax mënuñ laa xam, waaye seen pas-pas yi moo ngëm loolu le. Mu ne te loolu le dara gënu ko nekk dëgg. Mu ne ñoom xam nañ ne képp ku la liggéeyal te Yàlla rek tax, te itam kenn mënu laa liggéeyal te Yàlla taxul, ndax yow Yàlla rek ci nga ne. Ñi xool ñëpp ñu ngi gis loolu, ñiy déglu it ñu ngi dégg loolu, réew mi yëpp ñu ngi lay tagg ndax melo wi nga amee. Ne ñun ñu ngi sant Yàlla, ñun ñi nga xam ne say taalibe lañ. Ne taalibe bu nekk bëgg na sëriñ, réew mi yëpp da ko tagg. Ñu ne ñun sëriñ boobu Yàlla may nañu ko. Moo tax sëriñ bi lépp luñ la defal wala ñu defal ko suñ bopp jëmee ko ci yow, xeeb nañ ko ak lépp lu mënta do, ndax da wane ne ñun yow rek yow lañ am, yow rek yow lañ gis, yow rek yow lañ yaakaar, yow sëriñ bi, yow rek yow lañ jox suñ xol yi, yow sëriñ bi. Lañ la waxoon daaw wala ñu wax la ko daaw jéeg, loolu le moo nekk ci ñun ba léegi nii. Say taalibe ñoo fi daje di la siyaare si li wajillaahi taala ci bis bu màgg bi nga xam ne bis bi mujj naa nekk sunu bis, nga xam ne ñoom ñoo ko tànn, nga xam ne heure bu jotee rek dañ jóg ñëw seet si la, ndax xam nañ ne ab taalibe la koy jëriñ mooy siyaara, surtout jóg siyaare si ku mel ni yow. Mu ne ñun xoolu nañ ne amuñ benn taalibe buy jóg di siyaare ji sëriñam dafa amee xiw wóopa yow jóg siyaare si la. Mu ne ñun wóolu nañ loolu la, yow sëriñ bi. Moo tax bis bi ne bu jotee sun xol yi ak sun jëmm yi lépp la ñuy àndat jublu la yow rek, yeesal cofel, nangu suñu taalibe di la siyaare si lii wajillaahi taala. Mu ne mu ñu bëgg it nga nangul ñu suñu siyaara. Lépp loo xam ne gis nga ko ci jotaay bi, loo xam ne lu manqué la, ñu ngi la koy jégalu. Xam ne loolu sawxut képp moo ko waral ak pas-pas ak ànd ak sëriñ bu jafee xam. Nee na sëriñ bi ñu ngi lay siyaara li wajillaahi, di siyaare sa njaboot, di jégalu ci kàddu yi, di ñaan Yàlla sunu borom ñu yàgg la fi fekk, yàgg laa siyaara, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam ak kanam, may la sago, may la tal, nga gën a fekkee lu bëri si sama xamam baay Seydi El Hadji Omar. Ñëpp koy jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sawxut képp moo ko waral ak pas-pas ak ànd ak sëriñ bu jafee xam.
Siyaara.
Nee na sëriñ bi ñu ngi lay siyaara.
Li waji laay.
Li waji laay.
Di siyaare sa njaboot.
Di siyaare sa njaboot.
Di jégalu ci kàddu yi.
Di jégalu ci kàddu yi.
Di ñaan Yàlla suñu borom.
Di ñaan Yàlla sunu borom.
Ñu yàgg la fee fekk.
Ñu yàgg la fee fekk.
Yàgg lay siyaara.
Yàgg laa siyaara.
Yàlla bàyyi la fi.
Yàlla bàyyi la fi.
Ba ci kanam.
Ba ci kanam ak kanam.
May la sago.
May la sago.
May la tal.
May la tal.
Nga gën a fekkee lu bëri.
Nga gën a fekkee lu bëri.
Sama xamam baay.
Si sama xamam baay.
Seydi El Hadji Mandaw.
Seydi El Hadji Omar.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok.